Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Damay santaat Maulana Cheikh Ibrahima Niass beneen yoon, parce que lii laa bëgg. Sëriñ dafa jafe nga gis président, waaye nag kii moom amirul muslimin la, muy Cheikh Mahi. Dafa jiite l'islam gi, di doxal li nga xam ne mooy yoon. Ñun nag ay taalibe lañ. Suñ demee ba def nekk ci ay difficulté ñun suñu biir, nga xam ne Maulana Cheikh Ibrahima Niass moo ñu bokk njaboote, parce que yow mi doomu baay nga, man doomu baay laa, kii doomu baay la. Waaye su fekkee ne dañoo toog di saagante suñu biir ngir intérêt personnel yoo xam ne suñu bopp la, ñun ñi nga xam ne tey Yàlla may na ma aw ma rusukaay ci kilifa gu mën a toog ma wax la sama soxla, wax la lu may sàkku ci yow, ndax ci àddina lañ nekk te dañuy réer, te li ñuy soxla mooy di wax kilifa yi ñu ñuy dingante di ñuy teg ci yoon. Kon tey Yàlla daf ma dikkal ci loo xam ne gisoon naa ko, moo tax ma ne ko waxal ci muqaddam yi nga xam ne ñu ngi saagante teñ boole ñun ñëpp nekk benn, parce que Yàlla mooy maye. Tey li may MC Niass ba nga xam ne dem na ba ñëwul tey ci xadara bi, ñëpp di ko oo. Li Yàlla may Cheikh Mahi Niass, li Yàlla may Cheikh Sang, li Yàlla may Cheikh Mamour wala Habib Ndiaye, ku nekk Yàlla may na la may goo xam ne yow rek la ko may. Kon jarul xëccoo, jarul xeex, jarul rayante. Waaye ku ko gis sa moroom jëfoo jëf ju baax wala defoo lu rafet, mën ngaa am oo sa moroom ne ko ñëwal ñu gisante ngeen waxtaan. Loolu la ñuy def ci sutura. Li may ñaan mooy taalibe Baay nañ ko dégg ñoom ñëpp, bàyyi leen internet bi ñuy saagante suñu biir, amalu ñu njëriñ, parce que Baay moo ñu boole. Lu ñuy saagante amalu ñu njëriñ. Maa ngi wax taalibe Baay nañ bàyyi tontuwante bi, ndax fan yi ñëw xalifa bi YouTube commencé nañ am ñoo xam ne ñu ngi dugal ay kàddu yu ñaaw di ci wax wax jooju. Non, taalibe Baay yëpp dama leen di ñaan bu leen tontooti, parce que ki ngeen am raw na ñëpp, muy Mawlana Cheikh Ibrahim. Ci àddina bi laa lay wax, loo xam ne zahir laa lay won, lim raw ci àddina raw na leen ba pare. Soxlaatul ay di toog ñuy commenter ci ay kii. Bu benn taalibe Baay ku dégg ñu saaga Baay waxal amin. Loolu lay wax, ku dégg ñu saaga Baay waxal amin. Soo ko mënta wax amin, zappel nga dem sa yoon. Waaye ñaan naa taalibe Baay bu kenn tontooti ci internet bi, parce que ki ñuy saaga moo nekk dara, moo tax ñu lay saaga. Soo nekkutoon dara kenn du la saaga. Li nga doon dara moo tax ñu lay saaga. Kon Baay nag mooy la solution, mu neex mu naqari. Ku ci fiir ci ñëw bii nga xam ne sëriñ bi ñëw na fi ba àddina bi yëpp daw di ñëw di ko seet si di ko ziyaare, ñun dolleeku la ci ñun. Képp kuy julli dolleeku la ci yow, fekkee lislaam ngay oote, parce que borom xam-xam la, borom lislaam la, ku Yàlla may la. Kon nag loolu laay wax, ba jot na daal ñun taaliba Baay ñu booloo nekk benn. Loolu la ñuy ñaan. Wasalaamaaleykum rawtal.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu.